La doon laaj kan mooy soxna Maam Anta Ndiaye Mbacke.
Jërëjëf Cheikh Abdou Fatah, laaj bu am solo bi nga laaj. Di siyaare baax nag xasida yi doon jolli lekki ko doon jollil di sëñ Afiya Jabaay. Kan yàlla taxaw ku baax li nga wax gitaay bi ku ko defoon xasida safar mu neex. Soxna Anta Ndiaye, sëñ Abdou Fatah, day kenn ci Sénégal. Mën naa ni mooy Sénégal. Waaye day kenn ci yoonu murit. Mën naa ni kadalikaat mooy yoonu murit. Ndax ñëpp ay mbokkam lañ, ñëpp mën naa ni famille ñëpp la. Mën nañ ko wooyee la mère de famille, mooy ki nga xam ni mën naa ni moo jaboote ñëpp ngir askan wi nga xam ne ci la ko yàlla boole. Soxna Anta Ndiaye muy ci gàttal taarif bu gàtt, doomi Ibrahima Awa Ñang la. Ibrahima Awa Ñang koo xam rek xam nga ko mooy kan, ban placement la am ci Mbàkke. Soxna Kanni Sow mooy waajuram bu jigéen. Waaw, Anta Ndiaye ñu tuddee ko Soxna Asta Waalo Mbàkke borom naawel. Ab lawbe moo waxoon nañ koy wooyee Anta Ndiaye ndax mu gudd fan tafaul la. Yàgg naa am ci mag ñi am tuddee nit aw tur, nit ñoo ne dana ma ko wooyee ngir mu dund. Kon Anta Ndiaye Mbàkke gi maanaam turam xaqiiqi mooy Asta Waalo Mbàkke. Maanaam Asta Waalo mooy bàjjanam. Mooy gane àdduna 1827, ko mag la. Jiite na Mbàkke ni nee na xalifatu Mbàkke lu tolloog 20 ans jëm kaw. Mi ngi ko joxe Soxna Asta Waalo Mbàkke, fa la jàng alxuraan karim ba binte mokkal na. Loolu nag source bi si Ibra Buso Mbirkilaan ci laa ko jëlee. Ak sëñ Buso Mbàkke mi nekkoon ndaam doomu si mut gee. Ñooy sama source ci waxtaan wi. Ndax dalil daa am solo ci mbir mu nekk. Ñu ni bi matee jàng baayam jox ko fa la jàngee ba mokk alxuraanu karim. Boo mën naa am xasaayit bëriwul. Sëñ Tuubaa booba commencé ko bind. Bi mu jàngee ba fa la jàngee ay saaru Laxdari yu moo ci woon ak lu mel ni jëmmi risaala. Daa di koy joxaat nag baayam joxaat ko Soxna Asta Waalo ne ko dama bëgg nga tërbiyal moo ko, mu nekk ab saa bàjjan. Xam ne fa la fee da jàng ba àggal xam-xam bi ba am lu mu ci war a am, nekk nag maanaam muallim, nekk aalima ci ron bàjjanam. Bi ko bàjjanam yaree ba àggal nag, ba jàng ba àggal, mu koy commencé di koy liggéeyloo. Ba maanta ma Asta Waalo ngi jàng. Waaye maam Anta Ndiaye, maam Asta Waalo Mbàkke ñoo xam maam Anta Ndiaye boobu moom tam moo ngi ci wàllu liggéey bi. Liggéey kër, waañ yooyu. Waaye yàlla mayoon ko def comme baayam dafa nekkoon sëñ Ibrahima Aw Ñang dafa moo woon Mbàkke nekkoon borom barke. Yaa baayam mayoon ko barke, mu doon yëngu ci wàllu xëslu, muy acci. Maam saaru rabb ay yére.
Waaw, acci.
Acci waaw.
Xam nañu acci.
Ku mënoon loolu la. Malgré ni baayam amee, baayam nekk xalifatu maanaam ki mu nekk Mbàkke si Ibrahima Awa Ñang, maam Asta Waalo yar ko. Mu yëngu ci wàllu yar ko, tàggat ko ci wàllu liggéey kër, mu am liggéey fonction mu doon liggéey ci wàllu rab ay sërëb yooyu noonu. Bi nga xamante ni rab nay sër ba am ci as alal. Ku mosoon a bàyyi xel, ku mosoon a bàyyi xel liggéey la. Bi muy liggéey ba am maanaam dara boole ko li bàyyam occupé jëmmi xilaafa googu noonu, bàyyam daa bari woon alal. Mu ñu dem ba yàgg, ñu dem ba yàgg sëñ Abdou Fatah.
Waaw.
Sëñ Mor Anta Sali ne ko damay wàccee gan, bëgg nga nekk njëkke li. Loolu si sëñ Ibra Bousso moom ko nettali. Sëñ kii sëñ Bousso Mbàkke. Bi muy ñëw maanaam war koo war a wàcceel si. Booba ndeysaan booba indi na ko indi teraanga yi bare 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 bare. Kii li muy ñaw ak barke bi baayam yor. Ba jamono yi ko baayam nekk xalifa ku ne day am moyen. Ba jamono ji boo xoolee. Bi mu ñëwee defar teraanga yi bare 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 bare. Ñu toog ba boor yi comme jamono ji ñu naa 20 heures la, ñu naa 22 heures la. Gan gi far ñëwul. Sëñ Bousso moo ne maam Balla lañ nett li parce que yéen tam dañuy nett sax maanaam mbiram mépp. Sëñ Bousso moo ko wax. Te loolu source la, te vidéo la, audio la.
Ci lu wér, lu wér.
Mu ne ñu nee ma gan gi war a ñëw, ñëwul nag. Ñu ne ah Kon soxna Anta Ndiaye ki waroon ñëw de si mu an seli doon la wàcceeloo ko ñëwul. Ay teggi muy ñu tudd dëkk boobu ak tur woowu. Nee na mu daal ne ko sëñ bi kon man ay doomi bàyyi lañ naa far nekk rek gan gi. Maa ngi naan ko waroon a wàccee far wàcc. Sëñ Rus nee na booba gars yi loolu na wayantoo booba. Ko waroon a wàccee far wàcc.
Far wàcc.
Bi waxee si Mor loolu, si Mor nag ah loolu day na waar, mu ni gars yi nañu xutba booba bàyyi ba ngi dund. Ñu xutba ko far mu nekk jël place kooka. Jël place kooka. Loolu sëñ Ibrahima ne li ko may mooy xam-xam bi ko maam Asta Walo jàngal. Ak yar bi. Ak bañ càmmoñam bi am kersa. Bëgg maanaam faj buumu gàcce googu noonu dal foofu noonu. Nee na xam-xam bi moo tax loolu. Ndax bu ñu ko jëngoo yëruñu ko du ko nangu.
Mukk.
Jamono jii fi ñu ñu koy nangu bëriwul.
Déedéet.
Amuñu yar bi, amuñu éducation, amuñu xam-xam bi, amuñu ba vision bi. Ba léegi ni amul morom ci amul deuxième ci loolu ba léegi. Nee bi mu toogee ne ñu xutba ko fa mu dugg ci biir néegam. Sëñ Mbusoo bi nee na daa xëy rek si Ibrahima Awa Ñang baayam. Yónnee 100 xar. 100 bëy. Nag yi dama fàtt lim bi. Ne ko nañ ko def ci gan gi. Baayam it ku ko doy waar Ibrahima Awa Ñang.
Waaw.
Ne bu ñëwee keroo maanaam yëfi daa doy waar lool.
Daa doy waar.
Soo Anta Ndiaye it la mu waroon a waaje wàcceel kooku lépp da ko far defaal moom tam jox addiya si mu ànd seli booba.
Mor Anta Sali.
Mu nekk événement boo xam ba léegi nii sëñ Abdou Fatah taarix umutul ñaareelam.
Mukk mukk.
Nee na bi ñu xëyee nag maanaam ba yëfi mbooloo mi ñëpp ku ñëw rek gis ne ka waroon a wàccee moo far wàcc. Mu nekk gan gi léegi.
Tubarkalla.
Bi mu ko doonee nag pare, sëñ Ibrahima Bousso nee na sëñ nee na at un an la def, un an la def, un an. Sëñ Mbàkke Anta taawoom moom ak sëñ Tuubaa.
Waaw, sëñ Mbàkke Anta.
Daal di gane àdduna ci at moomu. Nee na at moomu la gane àdduna. Bi ma Anta Njaay ñëwee comme moo amoon alal daan na ñaw di ëcc yooyu. Dañu bu dongo yi bu kenn yalwaanati. Lam daan liggéeyee ci maam Asta Waalo ak la ko bàyyam jox. Ki la financé daara ji ba mu ñëwee daara amoon suma ansali kenn yalwaanatul. Si Abdoulaye Cissé jaamal moo ko nettali, nee na yaay daaraam la woon.
Waaw, moom dafa la doon jànge.
Fa la doon jàngee.
Waaw, fa la doon jànge.
Te ne ma fay jàngee nee na ma Anta Njaay mu ne kon yaay daaraam.
Tubarkalla.
Nee na dafa téye daara ji maam amul kenn koo xam ne léegi avant mu ñëw ni yalwaan ba daa dakk. Fas yéene nekk talib si mu ànd sali. Moo waral mag ñi ak mboolem ci yàlla dafa daan jàngee. Comme dafa nekk man baax. Daara ji ñëpp di fa naanoo. Ñëpp gis taxawaayam mi ngeen ni mu changé maanaam daara ji. Nee na bi si Mbàkke Anta gane àdduna nag, yàlla may ko ne li mu leen liggéey feeñ ci doom gi. Si Mbàkke Anta wàcc gane àdduna rek njàngam mi gaaw lool mën a way. Xam nga dañuy wax ni Sëñ Tuubaa bu naan te sans tulaab nasam tuxu sañeta muxtasara googu noonu way naa ko ñaareel. Nee nañ si Mbàkke Anta moo ko njëkk a way moom jëm mii sans tulaab wàllu grammaire naxu. Ne ñaareel boobu am na ngeen li mu jullu mooy si Mbàkke Anta moo ko njëkk a way. Bi mu ko wayee nag maanaam comme daa teel a làqu, maanaam jëmmi Sëñ Tuubaa woyaat téere boobu noonu ngir maanaam feeloo ko magam jooju noonu. Kon nee nañ maanaam jëmmi ki ko jàngal muy maam Asta Walo moo jàng xam-xam alxuraanu karim tërbiyee ko. Bi mu demee ba nekk am baalixa rek ñu wàcciloo ko far maanaam ki la far wàcc nekk soxna si mu ànd sali ci circonstance bi nga xam ni wax nañ ko léegi nii. Waaye sëñ Fata, bi loolu jeexee, ki nga xam ni suñ wax na ko léegi, naajaani yal munzilu bil qur'aani hatta gadawtu Kooku moo waral lépp.
mawrida zam'aani. Moo waral lépp.
Ne bi amee at la soxna Anta Njaay daal di gént wax ko soxna Jaara, wax ko soxna Asta Walo, ne ko damaa gént biig ak leer goo xam si bu soo ba mu nettali image la, ne ko leer goo xam daa daj jamono te xam naa ni man du maa indi kooku jamono. Wax ko soxna Asta Walo moo waral la maanaam bëgg Mariama mii ñëw liggéeyal ku baax ki ma bàyyi fee ndax kee du como. Mu ne ko yow daaw rek nga dem, daaw nga dem waroon na wàcc far wàcc. Du ma jël sama jiw di ko def ci benn pax. Mu ne ko waaye loolu lépp soxna si teggil naa la ko. Soxna bu sa nangul na ma ko. Te nangul maa ngi waxtaan nañ yow rek ndigal lañ ci laaj waaye kee moom nangul na ma ko. Foofu si mbusoo bi nee na bi ma Anta Ndiaye ñëwee bi ñu faane moo soxna Jaara nun def maam xiyaamu léeri bi soxna Jaara gis ma Anta Ndiaye tari ba ko bàyyi na jàngaloon daaw. Muy naafila guddi di tari bi gëggul. Tari bu leer bi ak mokkaay gi te dem na kër daaw maam borom toxaan loolu moo ko gën a jaaxal soxna Anta Ndiaye.
Ndax xam na ne dem na kër waaye fatul lam jàngoon.
Bàyyiwut lam jàngoon.
Moo waroon mu nangu. Maam Jaara ni mu selloon, ni mu baaxee woon, ni mu bëggee lu baax. Bu wàcce woon, bu wàññi woon dara ci ibaadaam du dem. Waaye nee na guddi gi ni mu Anta Njaay xiyaamu léeg-léeg ko ma bàjjanam jàngoon avant muy dem kër. Mais noonu la fanaane ñoom ñaar.
Wallaahi.
Alxuraan ji mat ji ak maam tudd tur yàlla yi ak ñu daan durusee ñoom da lay xeeraat. Xam da lay xeeraat bu njëkk moo natoon da lay xeeraat téere boobu noonu. Bu mu jàng alxuraan pare di ko jàng mokk ko na ko mokkalee woon. Ne moo tax bi nga ko sàkkoo sono si daal koy nangul. Maam Asta daal leen bàyyi ne leen loolu mën naa nekk. Bu ñu ñëwee wax ko sëñ Mor Anta Sali, mu ne ko yow daaw nga ñëw waroon a wàccee far wàcc. Ci waxin ni ko ni gaa yi daan làkkee boobu di ko wayee noonu. Yow amagoo sax néeg, waaye ñii mooy sa néeg. Ba léegi nii yëfalaguma néeg boobu maa ko defal. Soxna si ne ko lu amul solo, man waxtaan naa kay war a waxtaan ak pare la ca war lépp na ma ñëwoon financé lu mel ne am na wax te yéene naa ko. Daal def li ci war lépp. Soxna bi soxna As Jaara ñëwee daa génn néegam dem ca waañ wa. Daa génn néeg ba amoon moom. Dëkke waañ wa diiraa ñu koy defar ab néeg. Kon loolu ba day xamoon na mu ne kon ki njëkk gis leeru Sëñ Tuubaa. Sëñ Bousso bi nee na, sëñ Bousso nee na mooy soxna Jaara moo ko njëkk a déclaré te loolu nee na maanaam ñi ko doon nettali dafa nekk tawaatur. Mooy xibaar xabar la boo xam ni wér la. Ne noonu la gisee leeru Sëñ Tuubaa. Nangul ko ko. Mun Alaaj Baara wax na ne keroog bi ñu toogee bi soxna Anta soxna Jaar nelawee, ñu naan ay réunion de famille, loolu image la Alaaj Baara. Soxna Anta Njaay da lay wax ne leen yooyu amul solo. Ay réunion def ay daje amul solo, nañ topp rek doomi soxna Jaara ji. Bi nga ko toppee rek loolu moo gën ay réunion de famille, moo gën ay daje. Te booba ci xew-xew boobu la ko waxee woon booba. Daa ne te boobu Sëñ Tuubaa wóoteegul. Xamaguñ ci moom maanaam li nga xam ci moom. Waaye dañ leen ay réunion daje amul solo, nañ topp doomi soxna si rek, soxna Bousso mi rek, ku ko topp rek sa adduna baax, sa àllaaxira baax. Loolu ci gàttal mooy leen ci taarix soxna Anta Ndiaye soñ Abdou Fatah.
Jërëjëf sëñ Maam Balla. Xam naa daal waxtaan wi moom damay wax naan Cheikh Abdou Samad.